Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi wa sallama tasliman kasiran ila yawmi ddini, amma baad. Gannaaw sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi jiital si nuyoo bi waa Sénégal Buzz 221, di nuyu alxalifa Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahim Niass, di nuyu imaamul akbar Cheikh Ahmad Tidiane Ali Cissé, di nuyu naatiqu rasmi Cheikh Mahamadul Mahi Ali Cissé, di leen ñaanal Yàlla mu yàggal leen fi te may leen wér ak gudd fan. Ñu ngi sant Yàlla bu baax si bis yu màgg yi nga xam ne ci lañ nekk, nga xam ne mooy weer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy yonent bi nga xam ne moom la Yàlla gën a bëgg si lépp lu mu bind, te bu duutoon ak moom it Yàlla du amal dara. Ndax Baay nee na Yàlla lépp lu mu bind rek mu ngi ko bindee si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te kon nag buñ demee tey bay màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi koy gërëmee Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Ndax tey nit ñi luñ bëgg-bëgg yonantu, am na ku la ko gën a bëgg te am na ku la ko gën a jege. Ndax Baay bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon xam ne dafay wax ne bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwaatoon tey, du wàññi si xam gi mu ko xamoon dara, wala du yokk si xam gi mu ko xamoon dara. Ndax koo xam ne dundam yëpp dañ ko ko jaamloo si moom. Ndax am na fu muy waxee: wajjahtuka abdan daarian mutashabbisan fa awli iltifatan xaadiman jaa mugrama. Mu ne ko jaam bu lott bi dikkal na la te mësta dañ di nekk kuñ méngoo ci yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne Yàlla na nga ko méngalee. Mu ne ko muhibban faqiran saailan jaa shairan yajubul faya fi xaaza shayban wa mahrama. Mu ne ko soppe bi ak ki nga xam ne dafa xaajoo te xaajoowul kenn lu mooy mbëggeel ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dikk na nag di la tagg yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te mu ngi jugee ci àll yu sori, ndax lu jugee Sénégal gi nga xam ne mooy ci pegg àddina. Te Baay waxoon na bi li Baay waxoon ba mu demee aj, dem bay wër kaaba gi di wax ne maa ngi jugee Kawlax gi nga xam ne mooy ci pegg àddina, ndax fii nii la soow jant yam. Nga xam ne dundam yëpp tamit si loolu la ko def, si mbëggeel ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te lépp tamit lim am rek mu ngi ko amee it si barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sénégal nekkoon nañ di màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye nuñ ko daan defee, bu guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jotee, ñoom ñëpp dañuy daje di tari alquran ba fajar jot ñi tëj ko. Waaye ba Maam Alaaji demee Faas, gis ni ñiy jàng Hamziyatul Busayri, ba mu ñëwee ci la indi loolu. Waaye Baay gàmmam gi nekk gàmmu goo xam ne gàmmu international la, nga xam ne duwul ne dañ koy waxee ngir mooy suñ sëriñ, waaye loolu àddina yëpp teg nañ ci bët. Ndax tey boo ñëwee fii wane ne na, ndax xam nga moom dafay wax ne bi qadri ma tuhibbuhu tanaalu amdaaduhu wal qawmu haza qaalu. Nit ki comme ni nga bëggee rek noonu ngay jotee tëbb ak ki nga bëgg. Ndax bu fekkee ne Baay bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu àddina yëpp seede nañ ko. Ndax tey boo seetee àddina yëpp tamit wàcc nañ fii Madina ngir bëgg gi nga xam ne moom lañ bëgg Baay, ngir roy ko ci li nga xam ne noonu la daan màggalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax gàmm goo xam ne international la, amul fenn lu mooy fii Madina Baay. Te loolu nag ngëneel ak Yàlla la, Yàlla moo koy jox ku ko soob. Ndax moom dafay wax ne bi xubbi rasulillahi taalu madinati ala al mudni wal ansaari wal xayru yaxdusu. Mu ne si bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam si la Yàlla kaweelee suma Madina gii. Mu ne te amul sikki ne Madina jàmm rek a fay xew. Te loolu mbóot googu noonu di mbóot ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam it royaat na di dëkk bii di Madina, comme li mu wax rek: sara laha sirul madinati nabii tan fi xabasaha bila tarayubin. Ndax xam nga bu fekkee ne mboot ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam royaat na ci Madinaam gii, nga xam ne nee na lépp luy gàkk-gàkk rek Yàlla na ko fa Yàlla jëlee. Nga xam ne kon Baay ku gis gàmmu gi rek dana firnde ne bu fekkee ne mbëggeel ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam course la goo xam ne rawante la, kon Baay kenn jiituwu ko si. Ndax gàmmu goo xam ne ñëpp ñoo fay teew, te mbëgg gi nga xam ne moom la bëgg yonantu, waaye yonantu Yàlla si boppam moo ko njëkk a bëgg. Kon nag képp koo xam ne Bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, Yàlla moo tax nga bëgg ko, ndax Yàlla lépp lum amal ci barke yonentu la ko amee, te képp kum joxit mu ngi la joxee it ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonentu dafay wax ne: "Allahu mu'ti wa ana alqasim", Yàlla mooy joxe waaye man maay séddale. Waaye Baay mas naa ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan: "Tawahamtu anni qad masastu Muhammadan wa aanaqani jahran. Tawahamtu anni qad masastu Muhammadan wa aanaqani jahran." Comme li nga xam ne moom la dem si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne maa ngi njortu ne laal naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye maa ngi am ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam akolaat na ma. Nga xam ne kon itteem yëpp tamit si loolu la ko def, ndax am na fu muy waxee: "Ataytuka sharqan zumma kahlan wa innani ataytuka shaykhan la yazaalu mutayyima." Mu ne dikkal naa la ba ma nekkee di njigir, dikkal naa la ba ma nekkee di waxambaane, dikkal naa la ba ma nekkee di mag, waaye mosuma nekk di ko jaamloo si yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom jaam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la tuddee woon boppam. Ndax nga xam ne ba mu demee ba nekk mag sax bay wax feneen naan: "Fa suttal wara abdal ilahi shafiana li walhamdi fi kafayka ala wa azama li zillika yahwi l anbiya wa kulluhum yaraaka aban lil kulli l awfa wa arhama. Fa jaahun ka haza lam yadiq an xadimihi fa kun li shafian bal ajirni takarruma." Nga gis lim si teg: "Iza stawjaba alxuddaamu itqan muajjalan lada cheybi ahju anna itqi taxattama." Mu ne maa ngi yaakaar nga goreel ma, man mii nga xam ne maa ngi nekk sa bëkk néeg di la liggéeyal, te dem naa ba béjjaaw si liggéey gi nga xam ne moom laa lay liggéeyal, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne nit bu nekkee si yow sax, nekk sa jaam di la liggéeyal, bu demee ba nekk mag sax war nga koo goreel. Moom nag mu ngi sàkku gore googu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te am na fu muy waxee sax ne maa ngi yaakaar bu ma demee ba génn àddina, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana teew si suma xabru. Waaye waxuma la teew si xabroom, waaye ki nga xam ne dem na ba donn mbóot ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom moo wax ne buñ ko photo dëggi dëggi photo, duñ ci gis kenn lu mooy kum bëgg. Ndax moo ne: "Walaw sawaruni fi lxaqiqati lam yaraw siwa shaxsin mahbubin bihi natamattaaw." Mu ne buñ ma photo duñ ci gis kenn ku mooy ku ma bëgg. Te Baay moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la bëgg. Bëgg na ko ba niru ko si jikkoom, bëgg na ko ba niru ko si melokaanam. Ndax jikkoom mooy lan? Baay jikkoom lépp dafa rafet, léppam dafa rafet. Ndax xam nga ki nga xam ne jëfam dafa rafet, léppam rafet, kooku booy nettali si moom lu rafet rek nga mën a wax si moom. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla taggeewu ko si Alquran dara lu mooy jikko bu rafet. "Wa innaka la ala xuluqin azim" la Yàlla wax si Alquran, ne taggeewul yonentu lu mooy jikko bu rafet. Te Yàlla wax nañu feneen ci Alquran ne: "Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawmil axiri." Ci ñi nga xam ne, yéen ñi nga xam ne am ngeen roykaay bu rafet muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ca Jawaahir Rasaa'il, Baay bu waxee loolu sax dafay wax ne yéen ñi nga xam ne ay toppam ngeen sax, am ngeen roykaay bu rafet si jaam bu xeebu bii di moom. Ndax ki nga xam ne dundam lépp si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko def, dem bay wax ne: "Iza saara xayru nnaasi sirtu waraahu wa in xalla yawman fal masiru baidu." Ki gën si nit ñi buy dox, maa ngi ànd ak moom, waaye bu taxawee du ma jéggi benn jéego. Te mboolem foo xam ne mës na faa dem, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la mës a jiital. Dem na ba fi gën a sori ci àddina muy Siin, dem bay wax ne: "Li Hong Kong min Bangkok jaa xadimukum yuwaali laka al asfara wa huwa ataala." Nga gis ne Siin googu mu dem di wax ne na ngeen xam ne bëkk néegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikk na. Mu ne maa ngi ñaan Yàlla mu méngale tukki yi. Te nga xam ne kon moom fu mu jëm rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jëm. Te itteem lépp tamit si loolu la. Ndax am na fu muy waxee ne maa ngi bàyyi suma njaboot, bàyyi sumay doom, bàyyi sumay ñooñ ngir dikkal la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa gaadartu awtaani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qattu kalala. Mu ne maa ngi dagg àll ak tunu yi te aw ma benn coono goo xam ne maa ngi koy sonn si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci moom laa jëm. Ndax wax naa la léegi ne ba nga xamee ne dem na taxaw si xabru yonentu, wax na ne janoog na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran, Wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam si boppam akolaat na ko. Ndax am na benn wali Yàlla ku ñuy wax Cheikh Ahmad Rufaayi, ba mu taxawee si xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan: "Qad kuntu ursila ruuxi kulla awinatin tuqabbilu al arda anni wa hiya naibatin, fa haadihi nawbatu l ashbaahi qad xadarat, famdud yadaaka kay taxwa biha shafati." Mu ne: yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maa ngi nekkoon ci sama dëkk di yónni suma ruuxu muy ñëw fii di la ziyaara si. Tey ñëw naa ba suma jëmm, waaye damaa bëgg nga génnee sa loxo ma foon ko. Loxo ne ñu reer si xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu foon ko moom waa ji. Waaye imaam mu ne Baay wax na ko si benn ajam ne ko suma aj gii, suma kurus gii tegu na si loxo yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye sax fi mu waxee ne "Ra'aytu rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fi lkainati almuxassasu", gis naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wéralal ma ne man maay ambassadeur am si mboole mi mbindee fi yëpp. Mu wax feneen ne "Wa qad qaala mamduxi inni mufawwidun umuri ila barhama fa huwa munafizu." Mu ne gis naa yonentu, mu ne képp koo xam ne sax Baay signal na ko sax sa kayit jàll. Kon nag ki nga xam ne yaakaar na yonent bi sallallahu alayhi wasallam te bëgg ko bëgg gu toll noonu, te amul si àddina koo xam ne gën naa bëgg Baay si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te amul si àddina koo xam ne gën na koo xam. Ndax comme li Serigne Mamoun di nettali si benn jotaay, di wax ne waa jooju ñëwoon si Baay, gisut Baay, génn, Baay laajte ko, Baay ne yaakaar naa ne suma yet bii dana ma yóbbu ba kër waa ji. Bañ génnee, mu ne ko bu ma la waxee ndeyjoor nga wax ko mu jàdd ndeyjoor, bu ma la waxee càmmooñ nga wax ko mu jàdd càmmooñ. Baay di dicté oto bi ba oto bi àgg si ñaari imaara yi, mu ne ko duggal si. Ba mu duggee foofu, mu ne ko duggal fii nii. Ba mu duggee foofu rek fekk fa waa ji. Waa ji ñëw si Baay ne yaakaar naa ne suma dokk bi kon indi nañu kër waa ji. Te waa ji waxut turam, waxut fi mu dëkk. Meew ba ko Baay waxee loolu rek, moom waa ji mu xaal, mu fàttaliku ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko ne waa ji bu ñëwee, lii wane ne moom moo ma donn, bu ñëwee meew la lay laaj. Te amul sikk ne donn googu it daf koo donn donn bu mat, ndax moom moo ne: "Walim laa wa ayni yawmu aynu Muhammadin sara sirruhu fi haykali wa ruwaayi wa ahlu zamani kulluhum faaza raqiyan siwa man qala nahji asira hawaayi." Mu ne suma jëmm mooy jëmm yonentu bi sallallahu alayhi wasallam, suma mbóot mooy mbóot ak yonentu, jëmm ji royaat di jëmm ji, mbóot gi royaat di mbóot gi. Mu ne waaye ñooñ jamonoom ñëpp texe nañ, lu mooy ki nga xam ne dafa weddi yoonam. Nga xam ne comme li mu wax rek: "Wa qad rajaa al mansuuru wal jibtu xaashiun bi mahtamil kufri fil jazirati yuqadu." Mu ne ba nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na, si la mbooleem xërëm yi yëpp dëpp. Nga xam ne kon dem na ba jaziratul arab bi sax, ñoom ñëpp mujj nañoo dugg si lislaam, si teraanga goo xam ne Yàlla moo ko defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax Yàlla képp ku mu yéene jàmm te yéene la yiiw, dana la def nga bokk si topp ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax Yàlla bu fekkee ne si barke yonentu si lay yërëmee mboole mi mbindeef yi, comme li Baay wax rek, buñ demee ba yawmal qiyaama it, fa suttal wara abdal ilahi shafiana li walhamdi fi kafayka ala wa azama. Mu ne ko yow mi nga xam ne yaay sangi mbindeef yi, yow mi nga xam ne yaay jaamu Yàlla, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne moom li muy tiitaroo mooy jaam gi nekk di jaamu Yàlla. Ndax Yàlla wax na ko si Alquran ne: "Subhaana allazi asra bi abdihi laylan." Mu ne moom puukarewutoo, ndax xam na ne lépp lu Yàlla bind rek moom mooy seen sang, waaye puukarewut loolu. Li muy puukare mooy jaam gi nekk di jaamu Yàlla. Mu ne ko nag sa ker gii si la mbooleem yonent yi di wéeru keroog yawmal qiyaama. Mooy li zillika yow li anbiya wa kulluhum. Mu ne ko gis ne yaraaka aban lil kullil awfa wa arhama. Mu ne dañ la gis nag nga nekk bàyyi ñëpp ñeel mboolem mi mbindeef yi. Ndax Aadama sax ba ñuy dugal ruuxu gi si moom, ruuxu gi ne man du ma dugg si jëmm ju xeebu gi nii. Mu ne du ma dugg si jëmm ju xeebu ji wala jëmm ju lëndëm ji. Lan la wax? Gaa yi dañ doon wax, malaaka yi, ñi naan laa ilaaha illallah, ñi naan Muhammad Rasulullah. Ba ni ruuxu gi di duggee si jëmmi Aadama ki, ba mu xiqee lu mu gis, Muhammad Rasulullah boobu mu gis moo ko jaaxal, ba muy laajte kii kan la. Yàlla ne ko ki tax ma bind la, ki tax ma bind lépp, ki tax ma amal asamaan ak suuf, kooku mooy waa ji. Te moo njëkk si yonantu yi, mooy ki mujj si yonantu yi. Bàyyi nag xam na yonantu xam goon xam ne bëgg ko bëgg goon xam ne dem na bay wax ne: "Wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil xuldi bila buhtaani, is annani xalifatu tijaani mawhibatan min Ahmad al Adnaani."
Mu ne képp ku ma gis wala nga bëgg ma, maag yow ñooy dëkk ci aljana way beeli. Mu ne waaye Yàlla jox na ma ko si bëgg gi nga xam ne moom laa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag képp koo xam ne mu ngi ñëw Madina, na fuglu mbëggeel googu te xam ne mu ngi dox si deeli aljana yi, ndax képp ku ñëw ziyaare si yonent bi sallallahu alayhi wasallam it, na nga xam ne yaa ngi dox si deeli aljana yi. Ndax benn waaye taxaw na si xabru yonentu, ziyaare bay dellu, mu ne: "Yow yonentu, ziyaare nañ la, buñ demee lan la ñuy wax?" Mu ne: "Wax leen qulu rajaana bi kulli xayrin." Nañ xam ne képp koo xam ne it ñëw na fi, dana dellu ànd ak yiw, dana dellu ànd ak faji haajo, ndax ki tax Yàlla bind lépp, ki tax Yàlla amal la, ki tax sa haajo yi di faju, ki tax mer ak Yàlla bañ a wàcc si ñun, loo kooku nag la ñuy màggal. Ndax Baay nee na waxtu bu nekk Yàlla mer ba bëgg a tukkal addina, waaye xaqiqatul muhammadiya mooy taxaw si kanam, mer gi wàcc ci xalifa kooku, wàcc si xalifa kooku, ba mbindeef yi defoon mer gi sax, mer gi du leen laal, ngir xaqiqatul muhammadiya gi nga xam ne moo dékk loolu. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla dimbale ñu ñëpp te fajal ñu seen mboolem haajo yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Cheikh Tidiane, ci barke Baay radiyallahu anhu. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Assalamu aleykum wa rahmatullah.